Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbbu leen lépp laa leen tegal ci taabal ji. Déglu yëgle kaay gi naan man lii kenn raa xamul nees ko mën a dippee, waaye ci jëm boppam daa dem ba sonn jaaxle jomee. Waykat ba doon wax naan dafa dem ba jëli leen xam ni liggéey boobu du yoon, mu daal di caa génn. Waaye ci jëm boppam laa la wax dem na ba yëg ne moom li mu ne nii dara da cee baaxul, jagul, mu sonn ci li nga xamante ni moo di li muy trafiqué. Waaw, di yëngatu ci wàllum dorog. Yëgle kaay gi naan man yamba simo kaalu buksu ci la newoon. Les Échos ni ma taxal ma ñëw wax ca mbir ma, ma ne ko nga ni mu naan ma ab dealer fumeur moom ci jëm boppam laa la wax moo jël la mu am ak la mu ñàkk lépp waaxu wuti ca fa nga xamante ni moo di ca police bu Sicap Mbao. Yëgle kaay gi naan man mbir mu yéema te doy waar kay. Ubbil yéene kaay bi daal di joxe boppam te naan leen dama sonn, jàpp leen ma. Kenn mës sa gis lu nu mel. Yëgle kaay gi ne ca poos ya ña ngi ca fekk juróom-ñetti cornet yamba moom la yóbbaale. Yëgle kaay gi naan man ak ñaari paaka moom la ñu jël ci moom. L'Observateur yëgle kaay am na caw jaaba laasam wax na ca mbir ma, ma nga naan ma waaj ci jëm boppam nee na daa sonn ci diil yi. Waaja ndong la sant. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam moo ñaabar ñaabaril boppam ñi par ñi pari waaxu wuti ca Sicap Mbao ca police ba ni leen jàpp leen ma. Waaye ndaw sax juróom-ñetti cornet yambaaya ca moom. Yëgle kaay gi naan man ñaari paaka ca moom, moom lañu ko jàppaale, duggaale demaale waale ko kaso waale. Lii de kenn musu koo gis. Moom waa ji mbiram nag laaj na ab taxaw seetlu, xool ndax mbir mi ci jëm boppam laa la wax waa ji daa am ñoo xamante dañoo nekk ci ginnaawam di ko harcelem, daa bëgg ñu tëj ko ci kaso beem, daa bëgg a bàyyeem. Yëgle kaay gi naan man lu ci am ba des daal des na ci def ay recherche xool ana ñaka ñan ñoo nekk ci ginnaawam. Lii de laa wax. Lefa yëgle kaay ne mbirum Aziz Dabala mi le waa moom ki nga xamante ni moo di Nabou Leye ci jëm boppam ak ay co inculpé soumis à des tests ADN à la DIC. Maa la wax li le moo wëlbatiku dal ci Scoop Quotidien. Yëgle kaay muy indil ma photo Serigne Béthio Thioune ak Serigne Saliou Mbacké ni ko fang ci xëtam mu njëkk. Yëgle kaay te naan ma màggal du 17 avril. Ma ne ko nga ni mu ni ma Cheikh Béthio Thioune mi nga xamante ne mi ngi gane jamono ci atum 1937 jàpp 1938, bàyyi ko jamono làq suñuy gët atum 2019. Yëgle kaay gi naan man jugu fi ndax mbiram a ngi gën a fës moom kay at mu jot laa la wax ci réew mi askanu sunu gaal gi ñu gis ni mbiram day gën a jëfa fëfi. Yëgle kaay gi naan man di gën a yokk drapeau ba dul laal suuf. Scoop Quotidien yëgle kaay ne moom Serigne Béthio Thioune jëlan dundam lépp jox Serigne Saliou Mbacké. Lii de la wax. Ay waay, ndokkale ndokkale ndokkale, happy 17 avril à tous les cantakon, mbooleem seen cantakon kay ñu ngi leen di ñaanal. Ay waay, te di leen wax ne ndokkale moom kay photo bi nga xamante ni moo di photo Serigne Saliou Mbacké, Serigne Béthio Thioune fa wulbati ko moom ngay gis ci estati 80 ans la ñu ànd. Yëgle kaay gi naan man boobu ak néegéni 1946 jàpp 2026. Yëgle kaay gi naan man 80 ans. Màggalug 17 avril gi ñu koy amale fa nga xamante ni moo di ca Madinatu Salaam, wata yay gaare tey bawoo fu ne ngir màggal bis bi le. Libération yëgle kaay ne loo wax mu ne ma waa ji dem joxe boppam ca police ndax jaayam yàmbaade moo ma yéem te jaaxal ma. Ma ne ko ah kay juge ba ndax xam nga ne ma ngay ordonné ñoom Nabou Leye ñamu àndal ay prélèvement ADN. Ma ne ko dëgg la. Libération ba tey loo wax mu naan ma bomb ci jëm boppam. Ma ne ko nga ne mu ne ma Ibrahima Masib Seck ndekete lu ñuy wax Pape Cheikh Diallo lépp laa naan wubib gaa yi la, wubib gaa yi la, ndekete moom lu jin njaaga moom it Ibrahima Masib Seck mii kenn du ko rawul. Ngay seet lii rek. Yëgle kaay gi ne moom mooy wubib groupe bi gën a actif. Ah, Libération naan man fi mu ne nii may waxe ak yow mën nañoo wàññi juróom-ñett ñoo xamante ni laa la wax ay yoosam la ñu yin ci jàpp. Présentateur bii di Ousmane Kader Cissé ca la bokk. Libération yi wax sama yoon newu ci. Duma leen nëbb leen la mu bind laa lay fësal. Wax nañ de daanaka waxal nañ ko sax la ñu waxaloon Pape Cheikh Diallo. Moom Ibrahima Masib Seck mi le maanaam dem na bay fay ñu koy tëddee. Seetal lii. Yëgle kaay gi naan man téléphone baa wax téléphone am ci jëmmi boppam moom Ibrahima Masib Seck moo wax dañ ko exploité mu tàmbalee wax. Yëgle kaay gi naan man képp ku ca taq mbaa nga laale ca digg na fee. Téléphone am boobee mooy wane di yëgle kaay gi ne mi ngi woon ci centre goo xamante ni vaste filière la ci jëm boppam laa la gu nekk ci diggante Ndakaaru Njaay Jal Joob ak Sali. Foofa la doon yaale ew waay di dem ak a dikk te def lu ko neex. Am na kuñ ci jàpp kuy wëccu turu Serif Ali Diatta. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam laa la wax ma nga naan ci ab hôtel la xamante ak ki nga xamante ni moo di Ibrahima Masib Seck mile. Hôtel ba ci jëm boppam ab serveur la fa woon. Xoolal lool. Ma ne mbir mi kay tey leen rek képp ku ci taq des na la ngoy ni la nipp tee. Mbirum Farba Ngom ma fu mu mujjee? Yëgle kaay gi di Libération naan man Farba Ngom et l'affaire dite de ces deux téléphones. Ma ne ko nga ni mu ni ma chambre d'accusation bi ci jëm boppam ma ngi annulé mbooleem seen procédure. Ma ne ko looy wax nii? Mu naan ma duma la nëbbu leen. Ma ne ko nga ni mu naan ma elle ordonne l'annulation des PV d'audition de Farba, de son PV d'arrestation ak réquisitoire supplétif du parquet, demande son inculpation. Électoral bi ñu laal. Yëgle kaay gi ne waa FDR ci jëm boppam yëkkati nañu ay kaddu te naan ña ngay annoncé nag ay manifestation yoo xamante ni des ko fa séene amal. Ma ne ko nga ni mu naan jusqu'au retrait de cette imposture législative. Lii la waa FDR xamle. Jàngalekat ya jóg.
Tey xamal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waajur yi ni gerew ba ci jëmi boppam jeex na. Ma ne ko nga ni mu ni ma gerew ba ci jëmi boppam laa la wax jeex na, c'est fini afaga. Ma ne ko nga ni levé. Yëgle kaay naan man fin de la crise dans l'enseignement, le gouvernement en signe un accord avec le G7. Lii de laa wax. Le Républicain quotidien yëgle kaay info naan man li ma la mën a xamal daal mooy premier ministre Ousmane Sonko ci jëmi boppam dakkal na la nga xamante ni moo di crise ba. Gis nga ñi ne primaire, yëgle kaay gi naan man ña ca CM ba ca lycée, yëgle kaay gi naan man njàng normal la ñuy jàng fi mu gerew ba jeex na, dakk na. Yëgle kaay gi naan man gone yi ay ca respecté leen njàng mi te njàng normal te xam ne gerew amatul de. Waaye góorgóorlu leen ci école bi lee, waajur yéen la yaakaar. Le Verdict news yëgle kaay ne Kaolack ndangaan ñoom dañoo jaaxle. Ma ne ko nga ni mu ni ma ay jafe-jafe dëgg la ñu nekk ci coupure ndox mi lee, ci ay jafe-jafe politique contre ka nga xamante ni moo di Serigne Mboup. Yëgle kaay gi naan man Medina Baye ak mairie bu Kaolack laa la wax ci jëm boppam prise en otage, bu nu wattuwul des na leen coupé de ci wàllum ndox. Pression am ca nag, offensive contre la gouvernance municipale. Te geneen côté ga waa Sen'Eau ci jëm boppam ñoom dañoo lànk fay aw taxe. Yëgle kaay gi naan man bu tolloo 1 milliard 500 millions impayé. Yëgle kaay gi naan man ña nga naan nag ña ngi ko gëj a fay depuis 5 ans. Seetal lii. Solo quotidien yëgle kaay ne Ousmane Sonko ak jàngalekat yi ci jëm boppam waxtaan nañu, trouvé nañu solution, accord am na. Ah, négociation waxtaan ci la lépp xaj di. Ay ca ñu dem ca weq jiital ga. Yëgle kaay gi naan man Crystal Palace ku ne xam na ko ndax kan waa ji di woo ci turu Ismaïla Sarr. Yëgle kaay gi naan man Iso moom kay day jàmbaar dëgg kay. Record yëgle kaay naan man Iso le boss du place fay muy jàmbaar. Point Actu Sport yëgle kaay ne li ma la mën a xamal mooy ci top 10 meilleurs buteurs sénégalais yi nga xamante ni yàlla wax fi mu toll nii tembe ñi ngi wone seen bopp, Ismaïla Sarr ca la bokk ak Fabrice Tamba en vedette cette semaine. Semaine bi amuñu ci morom. Yëgle kaay gi naan man ay jàmbaar dëgg lañu. Moo tax nag man la Crystal Palace bu Ismaïla Sarr ak équipe bu Pathé Ciss beeg Nobel Mendy bi ñaa nga ca demi-finale ba Coupe du monde 2026. Yëgle kaay gi naan man liste Pape Thiaw bi ñu ngi koy xaar au plus tard, au plus tard laa la wax ni ki le 30 mai gi nu jëm. Am nañu doon dem ca géej ga. Yëgle kaay gi naan man ñu ngoy leen jàpp leen ca Gambie, 132 migrants. Police nationale leen ngoy. Lii neex na ci moom koy opération yoole yoole bi lu am solo la ci ko boole dañ lay neexal. Lii de la Jomaay waxoon. Maa la ko mbii mi say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Caakin Diouf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi boobaak nekk ni ñu koy àndee ak yéen. Macha Allah, ñu ciy bég bu baax nag ci topp gi tarkal. Di fàttali rek ni sama waa ji Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo ma nga ca Mbuur ca wetu hôpital ba. Waaw, ku ko yittewoo rek gaawal gaaw nga daal ñuy contacter, bu ko defee ñu daal lay jox numéro bi nga xamante ni moo di numéro live bi, numéro rendez-vous bi. Boo ñu contacter ci 78 453 48 86 dinañ leen ko jagleel, ngeen daal di kaawoo man koo gis fa nga xamante ni moo di ca Mbuur. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax, kontaane ko, di jaajëfal képp ku ñuy bàyyi xel ci réew mi askanu sunu gaal, bàyyiwunu kenn, waa Pirum Ndëri, Kaolack, Sédhiou, Matam, Ziguinchor, groupe soppay Fall Damel. Sama gaañi aw ma seen fay, yéen a baax, yéen a ma bëgg. Ah waay, soppe waay, soppe na la bëgg. Man daal sama soppe yi man aw ma seen fay. Daali daali ma ca courant ba, ma ne ñii amuñu, ñii danoo baax. Soppe daali nag namm naa la sama xarit bi, mbaa yaa ngi ci jàmm, mbaa yaa ngi góorgóorlu ak ay jàmbaar te man courant. Tet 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 tet. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal, di la kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel nag, képp ku ñuy bàyyi xel rek ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, ku bëgg ay branchement yooyu rek def ma signe, ma boole la ak daali ak ci jàmbaar. Wee tet tet tet. Ah, man daal ko gi jaaxal na ma. Ok, ma nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne itam ñoom ñoo di sama xarit yi. Waaw, di waa o Kangam, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waa o Kangam yépp maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ni yéen it samay waay ngeen, maa ngi leen di bëggee. Waaw. Ah déet, boo amee ay nit kay da nga leen di bëggee, di bëggee waa TNF di Touba Njurul Family. Waaw, ñoom nag ñu ngi yëngu ci wàllum automobile ak yu ni mel. Ay jàmbaar dëgg lañu. Waaw, ay jàmbaar lañu. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaane, di bëggee jëwrin Amir maa Omar Cuun sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboolem seen nag cantaakoon yëpp. Maa ngi leen di ndokkale ci bis bi, di leen ñaanal. Waaw kay, mboolem seen cantaakoon yëpp nag, jërë ngeen jëfati. Voilà, acca kon mbokk yi, ñu dem directement déglu xalaas maa waaru bi, moom lañ leen di tàggoo ba suba ak jàmm. Waaw kay, waaw kay waay.
Tey dañuy dikk ak yéen ca fa nga xamante ni moom moo di ca Richard Toll, daal di dem seeti benn mbir boo xamante ne bu doy waar la, boo xamante ni mbokk yi boobaak ndege ni mi ngi yëngal toit bi, ñëpp di ci waxtaan, di ci wax ak def rek. Mu nekk mbir moo xamante ni mi ngi dox ci diggante Ñaar ñoo xamante ni ay njëkke lañu, njëkke ak ki nga xamante ni moom moo di jëkkëram. Lii de kenn mësu koo gis. Njëkke li nag, mbokk yi ak ki nga xamante ni moom moo di rakk jëkkëram ñoo daal di jote. Jote bi nag, li ko waral laay ñëw indil leen ko bu baax a baax, ngeen daal di ci waxtaan, waaye itam di ci commentaire dañ koy soxla. Di wax nag ni borom kër yi nañuy saytu bu baax a baax seen kër yi. Ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo yor ay rakk yu jigéen ci biir kër yi, nañ leen di xoolaat bu baax a baax comportement yi nga xamante ni moom la ñuy am seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen soxna yi, ndax léegoo lekk ay mbir day xew yu sew ngeen koy bay bayal ba mu jur li nga xamante ni moom moo di jàngoro. Mbokk yi, ca Richard Toll la, niki le 10 avril gi ñu génn la daal di xew. Xale bu jigéen bi sant Aw, am lu toll ci 20 at, moom moo jote ak ki nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi sant Traoré. Mbokk yi, am lu toll ci 21 at. Waaye nag moom xale bu jigéen bi sant Aw moo daal di dem jël li nga xamante ni moom moo di aw chauffe-eau boo xamante ni kii sant Traoré daf ko doon utiliser ngir tàngalal ki nga xamante ni moo di borom këram ndox bu mu defaree ndékki. Mbokk yi nag, ci tàngal googu nag, moom mi sant Traoré, bi mu demee ba yëg ni nag war naa mën a jël li nga xamante ne moo di chauffe-eau bi ngir defaral borom këram ndékki, la ko seet seet gisu ko, xool ba sonn gisu ko. Bi mu ko gisul nag, ci la daal di dem daal di gis ni ki nga xamante ni moom moo di rakk jëkkëram moom moo ko daal di jël moom ngir di ci tàngal. Ci diggante nag, ana lu tax nga jël ko ak lu tax ak ba nga koy jël, lu tax tàgguwoo, lu tax nga jekki-jekki jël ko ak jox ma damaa yàkkamti. Ci la coow daal di juddoo, ñu daal di songoo. Bi ñu songoo xeex nag, ki nga xamante ni moom moo di rakk jëkkër ji daal di yëkkati li nga xamante ni moo di chauffe-eau bi, daal di kaa sotti ci kaw yaramu ndaw si nga xamante ni moom lañu ko daal di sotti ci kawam. Biñ ko sottee nag, mbokk yi, li nga xamante ni moo di baat bi ak dënn bi ba ci ginnaaw gi yëpp daal di ñoro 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 ñor ba xomb. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Bi ñu toogee nag ay fan, ci la ndaw si daal di mer nag, daal ni nag lii moom du ma ko bàyyi mu sedd benn yoon. Famille bi sax jëm nañ toog, jëm nañ waxtaan ngir étouffer li nga xamante ni moom moo di coow li. Waaye bi ñu toogee toog rek, daal di ni ci mujj gi ci la ndaw si daal di dem, daal ni daal lii faaw mu yóbbu ko fa mbaxane doona benn ngir ñu daal di ko lijjanti, ndax yàq na sama yaram te mi ngi continuer nekk ci ololaam, mi ngi continuer nekk ci kër gi di nekk ci li ko neex mook jëkkëram. Kon nag mbir mi du ma ko bàyyi mu sedd. Ci la demee nag daal di boole ji. Mbokk yi, bi mu demee boole ji, ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo di waa yoon, du ñu def lu dul woo ki nga xamante ni moom la mbir mi concerné, muy ndaw si nga xamante ni mooy sëy ci kër gi. Ba nu ko woowee nag, ba mu yëgsee, moom ci jëm boppam laaj nañ ko ana lan moo tax nga def jéye jile. Mu ni mbir mi tayu ko ba pare, daan ni sax kii nga xamante ni moom moo di sama rakk jëkkër ji mayuma jàmm, mayuma salaam, dafa jàpp sama doom joo xamante ni ay weeram amagul sax lu tolloog at, di ko bundu xataal, di ko def ay ñaawteef. Waaye yemu ca, waaye man mii nga xamante ni maa ngi sëy ci kër gi, mayuma jàmm, mayuma salaam. Lii moo tax nag ma daal di mer rek, daal di yëkkati lu ni mel, daal di kaa def. Kon nag mu nekk mbir moo xamante ni dañ ciy ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñiy sëy ci biir kër yi, waaye itam di ci ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoom la seen mag yi andi soxna si biir kër gi. Gis nga, boo nekkee njëkkee nekk ci biir kër gi, waroo jël ki nga xamante ni moom moo di également sa jëkkëru mag di ko tong, wala soit nga koy def moroom, wala soit nga koy def wujju. Am na ci ñu bari ñoo xamante ni du ñu dem, du ñu sëyi de, dañuy toog ci biir kër gi, jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen rakku, seen jëkkëru, seen jabaru mag yi wala seen jabaru rakk yi, di leen def ay wujju, di tongoo ak ñoom, di xëccoo ak ñoom. Jàpp nañ ni sax seen frères yi bu ñu jëlee dara defal leen ko rek, c'est quelque chose boo xamante ni lu yàq la. Kon loolu nañ ci bàyyi xel te xam ne ñoom dañoo jóge seen kër ndey ak seen kër baay, ñëw ci seen kër di sëy, di togg, di yàq, te lu ne la ñuy daj, lu ne la ñuy daj ci biir kër yi. Ñooy togg, ñooy fóot. Bu togg gu naqaree, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njëkk yi dañuy wax. Am na ci ñoo xamante ni nag, macha Allah, ñu baax lañu, dañuy jël ñooñu def leen comme seen bopp, def leen seex, bokk ak ñoom lépp, macha Allah, di dund ak ñoom ci jàmm ak salaam. Loolu dafay am. Waaye am na ci ñoo xamante ni vraiment dañuy wujje ak ñoom. Waaye bu ñu waxee njëkk yi, wax ci yenn soxna yi nga xamante ni aussi dañuy ñëw ci biir kër gi bëgg a tàqale ki nga xamante ni moom moo di ku góor ki ak sëram. Loolu su bëggee am rek, Problème day am, ndax yow dafa am loo am ci sa jëkkër, waaye sœur bi dafa am loo xamante ni moom it daf ko am ci ki nga xamante ni moom moo di également magam. Soo ko bëggee jël rek, day nekk loo xamante ni moom day taxaw jéem ngir loolu bañ a antu. Moo tax boo yëgsee si kër gi di sëy, li la war mooy nga fexe jël ki nga xamante ni moo di sa ay njëkkee, nga def leen ni sa bopp, di sëy ci ñoom. Ndax c'est que sëyu Sénégal dafa nekk loo xamante ni affaire bi yematul ci yow ak sa jëkkër kese, déedéet. Da ngay sëy ak say njëkke. Waykat bi doon na ko wax naan bin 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 ak say njëkke, bin bin ak say goro. Maanaam da ngay sëy ak say njëkke, da ngay sëy ak say goro, say rakku jëkkër, moo xam góor wala jigéen, da ngay sëy ak ñoom. Ni ngay sëy ak ñoom, ça ne veut pas dire que ni li ngay séq ak sa jëkkër ngay séq ak ñoom, déedéet. Waaye li war ci sa diggante ak ñoom yëpp da nga koy def. Su togg jotee, da ngay togg lu neex jot leen, jox leen. Su fóot jotee, da nga leen di fóotal. Su yenn yu bari waree am, comme ay suukaru koor ak yu ni mel, wala yëkkati ay teraanga di leen jox, da nga kaa war a def. Loolu nag boo ko deful rek, ñoom ñaare bu fekkente ne ku amul xel la, du la teg fi nga xamante ne foofu la la war a teg. Kon yéen it am ngeen ci part de responsabilité. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo di borom kër yi aussi, di leen saytu, di xool, di waxtaan ak seen jabar yi, di leen waxtaan ak seen jabar yi bu baax ngir ñu xool naka la ñuy doxalee ak seen sœur yi. Waaye seen sœur yi tamit, di leen waxtaan ak ñoom, xamale ni leen kii ngeen leen fi indil yéen, du pour yéen kese, waaye pour ñoom la. Du pour yow kese ku góor ki, waaye pour ñoom la, pour sa yaay la, pour sa sœur la. Kon ñoom itam dañ ko war a jël def ko ni seen bopp. Mbir mi daal noonu la demee, mbokk yi. Mu nekk mbir moo xamante ni ñoo ko gisandoo, coow nañ ci ba kenn ki jël li nga xamante ni moo di chauffe-eau bi sotti ko ki ci des, ba baatam am ci jafe-jafe, lakk dënn bi lakk, mbokk yi, ak ginnaaw gi. Par la suite nag dañ koo téye, placé ko garde à vue, di ko toppee li nga xamante ne moo di tentative de meurtre. Ndax mbir mi bu wéyoon continuer, mën nañu gis, mën na ci femme bi mën na ci ñàkkee li nga xamante ni moom moo di bakkanam. Léegi nag yaa ngi nii, def nga ko sa sëy ba nga doon dabu fi ñu toll nii tembe tey. Sa jëkkër bu fekkente ne dañ laa tëj, noo koy gisatee ak fooy daboo tey sa jëkkër ak noo koy tegalee te ndékk ak yeneen ak yeneen ak yeneen? Kon moytu lu ama am solo la, mbokk yi. Kon loolu lañ leen indiloon, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam.